Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal jataay bi, ñu àggaleel nu ko ci mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamad Lamine Bara, rawatina sët yi nga xam ne ñooy taxawal jataay bu am solo bi. Di siyaar itam mbooloo mi jóge kër sëñ Daaru Xasan Njaay, di leen ndokkeel itam, di am mbégte itam ci fekkee jataay bii ak boole gi ñu ci boole, ndax ku ne xam na ne ñaari kër yi kër yi xam-xam lañ, lépp luñ soxla ci jataay yu mel nii amal nañ ko seen bopp. Kon bu ñu ci woowee dañoo bëgg a jariñ rek ak bëgg ñoo dimbali, ba tax na noo ngi ci sant bu baax, di ñaan Yàlla mu nangul leen jataay bi te fay leen ci ngën ji fay. Ginnaaw loolu ñu waroon a waxtaane yitt yu kawe yi nga xam ne moom la mag ñi àndoon ak sëriñ bi amee woon ci def ndigali sëriñ bi ak topp sëriñ bi. Yitte nag himma mënees na ko pësteef, mënees na ko firee pësteef ni ko sëriñ bi waxee léegi, te mooy pas-pas bu kawe, yitte ju kawe jëme ko ci mbir yu am solo yépp. Alhimma boroom xam-xam yi buñ koy teg dañuy wax ne jublu xol la, jublu xol la goo xam ni boroom xol bi da koo am ci menn mbir. Mbir mam ko am nag, bu dee mbir mu am solo loolee yitte ju kawe lañ ko tuddee himma aaliya la. Bu dee nag mbir mamu jublu du mu am solo, ñu jàppe ko yitte ju suufe. Nit yi Yàlla yi nag muy borom xam-xam yi tasawuf yi, ñoom niñ ko daa xamlee mooy tawajjuhul qalbi wa qasduhu bi jamici qiwaahu ruuxaaniya ila janibi alxaq li xusuli alkamaali lahu aw li gayrihi. Te mooy xol bi ak mbooleem man-man yi ne ci ruuxam mu jëmale ko ci sunu borom tabaraka wa taala ngir am dayob mat. Loolu yi la ñuy tudde himma. Yitte yi nag daa wuute, am na ñooñ Yàlla rek moo leen ñor, moom rek la ñuy dàkk, moom rek la ñuy wut, moom rek la ñuy sàkkoo jegeñ jegeñ. Waaye am na ñooñ adduna si rek mooy seen yitte ak mbiri adduna. Li suñ borom wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama daa soññee ci ñuy jublu ak a yittewoo mbir yu kawe yi, wax sax ne inna Allaha azza wa jalla yuhibbu maaliya al umuuri wa yakrahu safsaafaha. Sunu borom dafa bëgg mbir yu kawe yu am solo yi ñu di ko yittewoo te bañ a yittewoo mbir yu suufe yi. Sëriñ bu mag bi nag danaa teqale ñett: alhimmatu ak lihtimaamu ak alhammu. Dara wax ne himmatu moom lu jëm ci suñ borom moo tax ñu koy wax, mooy mbir moo xam ni Yàlla rek a tax te ci biir ngërëmul sunu borom rek ca la ne. Nee foo ko fekk nag yitte jooji, himma boobi ay jeex itam secret suñu borom lay doon. Foo fekk borom yitte ju mel noonu, suñu borom dana ko wërsëgale ci xolam leer koo xam ni Dana ko may mu xam ci digganteem ak boromam lu baree baree bari. Wax ne lihtimaam nag mooy loo xam ni alaxira ko tax a jóg, nga xam ne alaxira aljana jañ fay wax ak xéewal ya fa ne, yitte yi nga xam ne jubluwaay bi mbirum alaxira la, loolee dañuy wax ihtimaam. Nee na nga xam ne nee na jeexitam ak leer lay doon ba tey. Waaye nee na xëmm nag mooy loo xam ni mbirum adduna kese la, nga xam ne moom ay lëndëm rek lay jural jaam bi. Yitte jooji nag mooy li sëriñ bi doon woote, pas-pas ak pëstéef boobu yi moom la sëriñ bi doon woote jëme. Ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi sunu borom ci boppam moo nu ko tànnal, waajal ko, baaxeenu ko itam ngir mu yeesalaat diine ji. Li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna allaha yab'athu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Bopp téeméeri at bu ne bu demee ba diine xaw a am jafe-jafe, lu bari sànku, lu ci bari ñu umpale ko, suñu borom dina waajal ku ñëw xamlewaat diine ji. Loolee mësula dañ ba fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba tey jii. Ki ci mujj nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu bi nga xam ne suñ borom moo nu ko baaxee, mu delloo si waat njàngalem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mbooleem luñ ciy dugaloon te bokk ca mu génne ko ca, mbooleem lu ca bokkoon it te génne woon ko ca mu dugalaat ko ca. Sëriñ bu mag boobu yi nag duñu taxaw ci di ko xamle ndax ñépp a ko xam, mooy ka jeexoon ci bëgg yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ka saxoon ci jaamu yàlla ci waxtum yépp, nga xam ne mooy misaalum ragal yàlla ak sàmm ak maanu ak dëddu ak woyof ak ñagasu dund ak ñime dëgg nag. Nekkoon jëmm joo xam ni li mu gàlloon boppam ci ay jaamu yàlla doomu aadama yi kese sax da ngay jàpp ne mu attanu. Mooy jëmm joo xam ne mësula tiim julli lu may benn yoon boo xam ni kim joxoon satalaam dañ doon dox, kooka réer ko, mu wër ko wër a wër ba waxtu yi waaj a dellu waaj a jeex te gisu ko, moo ko sabab keroog mu tiim. Wax na ne keroog la mujj dénkaane satalaam, satala gi waxtu ne moo koy yoral boppam. Muy jëmm joo xam ni mësula julli ci digg waxtu sax, ci njëlbeenu waxtu la daa julli. Nekkoon koo xam ni itam dafa saxaloon xiyaamu layli di dundal guddi gi, mësula am lalu tëdd, mësula itam nelaw guddi ba mu jeex. Di jëmm ju sell joo xam ni mësula jublu adduna benn yoon. Adduna mi ngi lu ko ci masaa dikkalit da ko daa tasaare di ko jox jaami yàlla yi. Diine ji nga xam ne itam moom la jàngale, ci biir diine ji dafa bari ay wuute, waaye lenn lu ne tànnal nañu ca loo xam ni bu nu ca jaaree duñu am benn jafe-jafe. Bu dee nag wàllu tasawuf ak tërbiya gi nga xam ne moom la doon tërbiya mag ñi, moom loola kenn rek moo cay roy waayam, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne turu ñi ko topp sax askanu leen ci boppam mbaa ci dëkkam, da leen askan ca, da leen delloo ca tur wa ca alquranul karim, te mooy muriduuna wajhallahi. Mooy la suñ borom wax ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallahi. Foofee mooy murid ya jëkk te àndoon ak yonente bi, te yonente bi ci boppam suñu borom digal ko mu tënk boppam ci seen biir. Ñooñee seen tur woowee rot ci alquran moom la ñu tudde mooy muriduuna wajhallahi. Nga xam ne feneen suñu borom wax na yonente bi ne ko wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Tasawuf itam Jàngale na ko ci anam gu leer goo xam ni lépp a dellu ci alquranul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Manes na koo dégg ci la mu wax ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wa lam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar. Mooy ab suuf yi foo ko fekk day xam di jëfe lam xam te sax ca te dëggu ca itam te sellal ko itam te Yàlla rekk tax. Loolu moo koy jural xol bu set bu sell bu fees dell ak leeru Yàlla. Jikko yi nga xam ne moom la suñu borom di baaxe gaañe itam muy jikkoy Rasulullah yam làmboo woon ak melo ya doog koo fekk si nag mu nekk ndono ci moom. Kon Sëriñ Bamba moom yi moo doon sëriñu gaañooñee di seyxun xay boo xam ni dafa dajale mbooleem suñu borom mënu ko baaxee muy tawfeex ju kawe nag, ndax mbooleem li gaa yi yoroon ci lu baax da ko dajale. Mooy li mu daa tuddee munal majaamii mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamii, mooy li ñëpp doon mébét bëggoon ko ci moom la daje. Mboolem li baaxoon ci yeneen tariqa yeeg nit ñu baax ñëpp suñu borom da ko dajale ci moom. Yonente bi ci moom jiital ko, li mu wax ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani, Rasulullah ci moo ko jiital ci kanam jaam ñi ngir mu nekk mu wuutu fi yonente bi ci diine ji, di dox la yonente bi doon dox, di tërbiya nit ñi, di leen suub ci yoonu Yàlla, di leen jàngal diine ja gën a wér itam te rasulullahi doon ko jàngale. Nekkoon gaalug sayyidina Nuuhin ga alayhi salaam, muy gaalug mucc goo xam ni ci jamonoom képp ku ànd ak moom mucc. Sëriñ boobu yi nag niñ ko xamee rek fii ci Mbàkke Kajoor la ko jiitu lépp yitte moo doon jàng ak jàngale, nekkoon ci wetu Maam Mor Anta Sali. Bi fi Maam Mor Anta Sali jógee nag ba ca déwén sa la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam digal mu tërbiya. Fii ci bërëb bi lañ ko digale rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi. Mooy ñii nga àndal jaaral ak ñoom ci yoonu tërbiya bil himmati, rabbi asxaabaka bil himmati. Kon fii tërbiya lañ ko digal bil himmati, mooy yitte jooji moo waxoon. Waaye itam yonente bi it moo ko digal jàngale diine ji itam, amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mooy muy jàngale diine ji, jàngal ko mbooloo mi mu àndal ak képp ku nangu. Kon loolu fii la amee woon. Mu xëy bis ne képp koo xam ni jàng kese moo la fi indi woon, demal seeti ku la jàngal. Koo xam ne nag li nu bëgg nga bëgg nga toog. Wax na ne booba ñi ëpp ci daara ji dañoo dem, ndax booba xamuñu woon xëy na lam doon woote, waaye ñu néew toog. Ñi toogoon nag ñooy mag ñi njëkk ànd ak moom, mu jaar ak ñoom ci yoonu tërbiya, di leen feralloo seen bakkan, jëmbat ci ñoom jikko yu kawe yoo xam ne ca saxaaba yi lañ ko gëjoon a gisee. Loolu nag yoon wam ko jaare mooy bokk na ci lam leen njëkk a xamal te Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana junj ko ci Irwaawu Nadim, mooy dafa am kiiraay yoo xam ni mooy muur bakkanu doomu aadama ba du àgg ci leerug Yàlla, xol bi itam looloo koy fatt. Kiiraay yooyu nag la koy dajji dindi ko ci doomu aadama bi, ci murit bi, mooy juróom benn usool yii, te mooy néewalu lekk ak néewal naan ak néew jaxasoog mbindeef yi ak néewi wax ak néewi nelaw ak moytu sàggan ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Di leen wax ni itam murit bi dafa war a amee jikkoy suuf. Suuf lu way buub rek ci kawam nga koy xëpp, waaye nag ku gas biiram lu baax rek nga fay fekk. Kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa al malih.
Ne murit day amee jikkoy taw bii, taw bi buy taw du xàmmee kër yi, ña baax ak ña bon, yéefari ak jullit ñi, ñëpp lay tawal. Murit it mboolem lu jaar ci loxo mu di ko séddale noonu la ci amee jikko yooyu. Ci la leen doon sóob, di leen xamal itam murit ngir mu nekk murit saadiq faw ñeenti melo yi mënta ñàkk ci moom. Mooy asidqu fi mahabbati cheikhi, faw mu bëgg sëriñam ca dayo bëgg, summa imtisaalu amri yi, faw itam muy topp ndigalul ab sëriñam te du diingat mukk ci saahir mbaa ci baatin, te du amuk tànn itam fi wetu sëriñam, mooy fu ko sëriñ bi tànn fu mu ko wëlbati jëmee rek mu jëm foofee. Wax leen it, di leen wax itam ne murit day doon doomi waxtoom, mooy lépp loo war a def ci jamono jii bul ko xaare ëllëg wala weneen waxtu, ndax waxtu woneen woo demit am na jëf jeneen joo fa waroon def. Di leen sóob itam ci feral bakkan, di leen xamal ne bakkan mënoo dem ca Yàlla te dogoo gàllankoori bakkan yi. Walaysa taxtawi wala walasta taxtawi lwusula lil jalil bi gayri qat'i al aqabati ya nabil. Faw nga dog gàllankoor yi nga xam ne ñoo dox diggante bakkan ak boromam, gàllankoor yooyu nga bëtt ko. Ni nga koy bëtte nag wax na ko, te mooy nga ànd ak sëriñ boo xam ni xam na sikki bakkan yi ak niñ koy dindee ci nit, loolu benn la ca. Ak itam ànd ak say xarit ak say noon yépp, lu ci ne wax na ko, dañ ci bañ a taxaw, ndax say noon ñoom dañ lay wax say sikk, sikk boo ca xam nag nga am yittey saafara ko. Say xarit dëgg dëgg lu xam ci yow ci sikk dana la ko wax, bu ko dee nga jéem a def pexe ba saafara ko. Waaye la ca gën a gaaw nag sëñ bi ne mooy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind bakkan, bind yi koy gàllankoor, bind mboolem adduna beeg seytaane mboolem yi nga xam ne ñoo mën a gàllankoor am murit. Loolu itam foofii la jaar ak ñoom, mag ña itam ànd ca ak moom, mu leen di sóob ci seenu bëgg di genn muy suñu borom tabaraka wa taala, di leen wax ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Mooy murid bi benn bëgg-bëgg la war a am, mooy sunu borom tabaraka wa taala, waroo bëgg leneen. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, ngërëmul Yàlla rek itam moo war doon yitteem. Sëñ Basiiru sax nettali na ne mas naa yónnee ca daara ja ca Daaru Salaam ku ñuy wax sëñ Abdoulaye Jaw, ne ko waxal mbooloo ma ne leen koo ci xam ne adduna si jii mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne alaxira ak adduna ak alaxira mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam nag Yàlla kese mooy yitteem nag mu toog. Nga xam ne kon li mu woote jëm mooy iradatu wajhillahi subhanahu wa taala, mooy jëmmi suñu borom rek di sa yitte. Loolu yi nag boo ca bañ ca jaayanteeg ñoom da leen a jàngal yoonu wañ cay jariñoo, te mooy faw nga topp topp goo xam ni doo amuk tànn, mooy tax nga mën a jariñu ci ki nga àndal. Faw itam nga rafet njort ci moom bu wér, di def ay ndigalam, di moytu ay terem, tey sàmm teggin. Am na mën hëj boo xam nit moom la leen daa tërbiya, loolu duñ ci taxaw muy gën a gudd, waaye gàttal gi mooy ku masaa ñëw ci moom sëñ Basiiru nee na li muy jëkkee yow mooy jàngal la say farata, jàngal la xam-xam, say farata nga xam ko moom, dugal la itam ci tool yi ak liggéeyu tool yi ngay yëngu ngir dind ci yow tàyyel ak rëy ak yi ni demee. Bu loolu saxee nes tuut mu di leen sóob ci feral loo leen seen bakkan, di leen sóobit ci tudd Yàlla gu bari. Nee na bu loolu buñ ca doxee ab diir mu di leen jàngal nag, di leen xamal ne li ñuy wax fahmul musaawaat, mooy nga xam ne yow li ngay gën a nit du gën koo bari lenn wala gëne ko lenn lu may gën koo ragal Yàlla rek moom ngay gën a nit. Nee na bu loolu weesoo itam mu leen di sóob ci teggin yu bari, sàmm teggin ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg mbindeef yi. Nee na léeg-léeg itam mu jataayoog ñoom di leen di waxtaan ak ñoom ci loo xam ne day génne ci ñoom sikki bakkan yi Di leen di jëmbat ci ñoom jikko yu baax yi ak yi ni demee, muy tomb yi nga xam ne moom daa tomb ak jotaay yi mu daa jotaay ak ñoom. Kon juróom-ñaari anam yi mën nañ ne moom la moo doon tërbiyeeg Sëñ Tuubaa ga, te mooy jàngloo leen seeni farata, te loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare: alayka ya muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami. Njàng moom yi day ànd akub liggéey, ndax sëñ Basiru dafa wax ne dafa seetlu, moom sëñ bi dafa seetlu ne ñi dëkke wet yi tayel da leen di yomb, ba tax na ku ñëw faw mu liggéey loola. Liggéey boobu itam dadaa ànd ak ñeme ak xiif ak néew xéewlu ak jëfandiku ak néew jaxasoo ak tudd Yàlla gu bari itam. Tudd Yàlla gi ni ko sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee mooy alhamlu ala dikril kathir, mooy waxtu wu ne ñuy tudd Yàlla. Loolu it da ci daa boole di leen xamal ne kenn ku ne li ngay gën a nit rek mooy gën ko ragal Yàlla. Id akramul ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibahi. Di leen sóob itam ci teggin. Yoonu murid mën nañ ne sax yoonu teggin rek la ca njëlbéen ga, mooy murid yi li ñu leen daa xàmmee mooy ay teggin, ndax sëriñ bi da leen daa wax ne lii maye Yàlla mooy ay teggin, lii maye àjjana nag mooy jaamu Yàlla yi, waaye Yàlla moom ngir nga am ko faw nga ami teggin. Teggin mooy ruuxu ak murid, bu génnee ci murid bi rek jëmm fa des ju amutug ruux. Moom la daa wax ne li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadrati llahi fa gumrun la nabil. Ku bëgg a dem ci Yàlla te jaarewu ko ci yoonu teggin ak sàmm teggin, neen doo dem fenn te xamoo li xew itam. Wa saxa anna al awliya alwasilin ma wasalu ila ilahi alalamin bi kathrati al amali kalsalati wa xajji bayti llahi wa zakati, bal wasalu ilayhi birriaya li jumlati al aadabi bil inaaya. Ne nit Yàlla yi la leen may Yàlla du julli gu bari, du koor gu bari, du aj Màkka gu bari, donte yooyu baax na, ndax yooyu mooy li Yàlla santaane, boo koy jëfandikoo faw nga dem àjjana, waaye àjjana ak suñu borom nag bokkuñu. Nit ki mën naa dugg Yàlla, mën naa dugg àjjana te du àgg ca ngërëmul Yàlla. Xam nga innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maqaadi sidqin, waaye inda malikin muqtadir. Foofee ay darajaat la yoo xam ne yu wuute la. Waaye nag lii maye nag jëmmi suñu borom nag, nga xam ne da ngay neexoog moom, mu jegeñal la boppam, bëggal la boppam, jegeñal la boppam, boole la ca ñam xejjam ya, nee na loolee mooy sàmm teggin. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bari, ndax teggin mooy yoonu ambiyaw yi. Boo xoolee alquran dafa fees dell ak seen digganteeg teggin ñoom ambiyaw yi. Teggin nag sëñ bi dara wax ne ñaar la: sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa morom. Loolu kon mooy li fi mu daa jaar ak ñoom ci tërbiya gi. Bi nga xamee ne dem na ba sunu borom jox ko wirdam wi itam, da ca gàlloon ay sart, mooy dañ koy jëfandikoo ci waxtoom, di ca am ndigal, waaye faw nga jàng say farata, faw ngay jàng alxuraan bis bu ne, faw itam nga fonk julli mbooloo, faw nga fonk itam xiyaamul layli mooy dundal guddi gi, faw ngay ànd ak ñi ahli taatillahi, mooy ñi nga xam ne ñu baax lañ tey jëf lu baax, te moytu di def ay àndandoo ñi nga xam ne duñ jëf lu baax, ak bàyyi kabaayir yépp. Loolu yi mooy li nga xam ne ku mas a ànd ak moom rek, bu la joxee wirdam wi joxaale na la ko. Kon yoon woowu nga xam ne manhaj la bu mutakaamil, ci la sëñ bi doon tërbiya mag ñooñi. Mooy li wax ne hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri maa salaati wa bil madhi. Nga xam ne lislaam ju leer naññi joo xam dafa tege ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tege ci xam-xam ak jëfe, tege itam ci aqlu ak naqlu. Di mu doon jëmm joo xam ni mës la nongu kuy indi jafe-jafe ci biir mbooloo mi. Dara woote jëm ci yërmande ak wax na sax ne wa bi di iyaali bila bukaay, ñaan suñu borom mbooloo mi mu àndal ñëpp jub.
Te dara luy sabab lor wala safaan wala luy indi jooy du ci ne. Loolu kon ci gàttal rek mooy fi mu jaar ak ñoom ci tërbiya ga. Ci tërbiya googu yi nag la mbooloo génne moo xam ni ca saxaaba ya lañ mas a lañ gëj a gise seeni kem, muy mbooloo mi àndoon Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ñoom nii leen fi leen li leen sëñ bi digal rek ca lañ nekkoon, mosuñu jiyoog moom ci genn anam. Seen yitte ji gën a kawe moo doon jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, mosuñu am jeneen yitte, ni ko sëñ Masamba Kanni Buso waxee ca xasida gam doon jaayanteeg sëriñ ba ne saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu dil jalal. Wax ne yitteem mooy yittee gaañi, te gaañi mooy ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa rek, te neen seen yitte jenn la, mooy wajhu dil jalal, mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Gis nañ ku mel ne sëñ Daaru Xasan mii nga xam ne moom lañ tuddee bis bii ak waxtaan wii, mel na ne xasida ga muy jaay gam doon jaayanteeg sëriñ bi itam lu mel noonu la ci wax: lillahi qad zurtuhu laa gayruhu arabi id laysa zinatu hindin bi xawjaati wa himmati shukru rabbin la sharika lahu jalla lahu arduna kassamawati liannahu jalla yu'tini almuna karaman wa yasturu alayba fiya kulla saati ataytuka alyawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya alladi yu'li almaqamati qiraaya ya thiqati ridwanuhu abadan. Nga xam ne ñëw nay jaayanteeg sëriñ bi, waaye li ko yëkkati moom leer na, mooy laa xayruhu arab yi, lu dul yàlla du yitteem. Foofu sax ma ne fere lu dul ma jëmmi sëñ bi, ñoom yàlla lañ doon dàkk ci moom, moom lañ doon wut ci moom, moo leen boole woon ak moom itam. Xiraaya yaa thiqati ridwaanu, nga xam ne ngërëmul yàlla moom la bëgg muy teraanga yi nga xam ne moom la koy terale. Sëñ Mouhamad Lamine ngay jëmmoo itam xasida ga mu jaayante loolu yi la ca wax: hadi ziyaratuna ya rawdata alqutaba ya qudwata alulama ya malja albashari xiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun. Mooy ñëw naa tey di gan fi yow, waaye teraanga ji ma bëgg, ji may dàkk si mooy ngërëmul yàlla. Kon loolu rek moo leen tax di jóg. Yitte jooju nag ak pas-pas boobu ak pësteef boobu dañ koo feeñal ci lépp. Ma des na cee joxe misaal yu gàtt ci jaamu yàlla. Masalan ci jaamu yàlla da ngay fekk ñu wane ca yitte yu kawe yoo xam ni gisati ku mel ne ñoom mbaa ku dend ak ñoom dootu yomb ci kaw suuf. Ci misaal rek sëñ Mamoor Jaara nga xam ne guddi gi 100 rakka la daan naafila. Sëñ Basiiru moo ko wax ca Minanu Baaqil Qadiim, guddi gu ne 100 rakka la ci naafila, te wax nañ ne alquran la ci daa tari. Xoolal jooju yitte rek. Ku mel ne sëñ Daam Abdurahmaan Lo nga xam ne moom guddi gépp masalan guddi gu ne daana ci julli, maanaam daana ci naafila alquran jëpp ci ñaari rakka. Seeta jooju yitte rek. Gis nañ kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ku mel ne sëñ Mansour Jaw, nga xam ne wax nañ ne sax biir néegam ca puj ba da caa takkoonu buum, bu guddee buy julli da koy takk ci baat bi ngir bañ a tëdd ngir nelaw. Ak ku mel ne sëñ Jiiri Waadaan sugu, nga xam ne moom alxuraan jëpp la daan naafila ci guddi. Mag ñu bari ci ñi àndoon sëñ bi alxuraan jëpp lañ daan naafila guddi. Xiyaamu layli moom dafa bokkoon ci murid, xiyaamu layli dafa bokkoon ci murid. Yemuñu woon sax ci jaamu yàlla gi, waaye waajtaayu jaamu yàlla itam dafa bokkoon seen ci ñoom. Man nañ ci joxe misaal ku mel ne soxna Astu Gaawaan, nga xam ne ñoo xam dafa amoon ñetti yére yoo xam ni benn yére bi siyaare sëñ bi rek, siyaare ji sëñ ba rek mooy tax mu sol ko. Jenn benn yére bi jàng alxuraan rek moo ko tax a jug. Beneen yére bi nag jaamu yàlla yi moo ko tax a jug, nga xam ne buy julleeg lu muy def sol ko. Mësuñoo nangu ci seen biir it kuy juyoog sariya. Mën nañ ci joxe misaal loolu sëñ Isaa Jenn wax na ne am na murit boo xam ni ab taalibeem boo xam ni dafa mas a def loo xam ni daa xadd da caa war, mooy dañ ko war a teg daani yi nga xam ne moom la lislaam daan ku def loolee, waaye dafa dal di def la ca lislaam wax, da ko teg daan yooyee. Lu ñu masaa def it dañ ci am ndigal. Ci seen biir ngay gis Sàkku ndigal di loo xam ni moom dafa maanaam moo doon seen aada ci lépp. Li sëñ bi waxoon: laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli shani. Loolu it joxe nañ ci misaal yu kii, lu ci ne dama ci joxe ay misaal rek, waaye mënoon nañ ci wax ñu gën a bari. Ci misaal, ku mel ne soxna May Muunal Kubra bintu Cheikh al Xadim, gis nañ wax nañ ne dem na ba Kawlax, ñu war ko fa photo rek, photo yii ñuy def nii, waaye mu ne day yónnee laaj ci ndigal bañ jox ko ndigal mu doog a photo. Ndax dafa yónnee ci soxna Fat Ja, ku ñuy wax suñu Cheikh soxna la yónni, bam ñëw soxna si ne ko mën naa photo, mu doog a dem photo. Xam nga da ngay xool lu mel noonu rek. Bu dee ci sañ ci ay dëkk, ab àll boo xam ni kenn nekku fa, di got, ñu ñëw sañc fa, def fa daara, ànd fa ak mbooloo di leen tërbiya ba bërëb ba nekk ab dëkk. Loolu moom kenn xamul nu mu toll ci dëkki murid yi. Docteur Khadim Sill def na gëstu boo xam ne dafa dugg ci réew mi ci dëkki murid yi, ba wax na ne lu mat 400 dëkk yoo xam ne ay murid a ko sanc, moom xayma na ko, tënk na ko itam 400 dëkk. Fi ne gisal mag ñi rek, kenn ku ci amul ay dëkk moom amul. Ay dëkk la ñuy am, du benn dëkk sax la ñuy sanc wala benn sanc, ay sanc la ñuy am. Te loolu yëmutoon ci góor ñi rek, ba ci jigéen ñi sax, ku mel ne soxna moom yi moom Cheikhul Khadim, gis nañ moo amul dëkk Madina ca wetu Touba Belel. Bu dee ci fàggu lu lew itam, liggéey dañ ca wane yitte yu kawe. Gis nañ ci atum 1938 Cheikh Mouhamadul Moustapha ak borom Daarul Muxti, État France ci boppam jox leen loo xam ni mbay mi ñu bay te kenn ñoom rek la ko jox booba ci Afrique occidentale gi, loo xam ni da leen ko daa bëgg ci xëy na rek wala liñ def ci mbay ci jamono jooju ak li nga xam ne moom la ñoral ak li ñu amoon ci ay tool ak nam tolluwaay ba. Loolu sëñ Mbay gi si la da koy wax lu bare bare bare. Gis nañ ku mel ne maam Cheikh Anta, nga xam ne ci jamonoom dadaa jëli sax marchandise bitim réew di ko indi ci réew mi. Loolu liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi jàngale, ci lañ sukkandiku ci fàggu lu lew ba man ci itam ci seen jamono ñu bare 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 bare. Bu dee ci xidma nag, xidma mooy def te Yàlla rek a tax, te la ngay def doo ci wutu pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam. Loolu itam wane nañ ci yu ay jéego yu am solo, yitte ju kawe kawe lañ ci wane ak pas-pas ak positif bu kawe. Ma ne ci jël misaal ku mel ne maam Cheikh Anta, yitte jam def ci mool xasaay di sëñ bi, wax na ni moo ko njëkk a mool bitim réew, waaye yitte jam ca def ju kawe la. Am na ku ñu da wax sëñ Souleymane Diop ci mag ñi àndoon ak sëñ bi, wax na ne moom lim daa bay lépp da ko daa jël jox sëñ bi, nga xam ne bis sëñ bi ci moom moo ko jàngal boo bayee ba noppi ni nga koy def. Dane ko boo bayee ba noppi da nga koy xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi nga jox ko sa njaboot ga ca kër ga, ñaareelu xaaj bi way néew doole yii sàkku ndimbal nga jox leen, ñetteelu xaaj bi nag nga doo ko def addiya. Waaye moom nii mu doon def te mag ñu bari noonu lañ daa def, noonu mooy buñ bayee lépp ñu jël jox sëñ bi. Sëñ Ibrahima Saar Njaañ, gis nañ yitte ji nga xam ne moom la wane ak pas ak pëstéef ba mu wane ca Aynu Rahmati bañ koy gas, nga xam ne ci loxoom la bënne. Ku mel ne sëñ Mandumbe, nga xam ne sëñ bee koy tërbiya ba wàcce ko, waaye bi mu demee ci géej gi dafa delsiwaat, xaw a delsiwaat daanaka ci njabootu sëriñ bi di leen taxaw. Sëñ Moussa Ka gis nañ mu di wax ne keroog ba tey mësula taay, mësula yàgg fi jataay, mësula tekki laxasaay, mësula wax ne sonn naa, mësula xëy dellu ginnaaw, te luñ ko sant mu ne waaw, te du ko wan kanam gu ñaaw, mësula wax ne jomb naa. Waaye seen liggéey bépp ak seen yëngu bépp nag sëñ bi rek lañ ko bëggoon di yëngul. Loolu dañ ci danaa joxe misaal ku mel ne sëñ Basiiru Siise ma ca Ndar, nga xam ne moom biñ ko bëggee bind soldaar dafa am lu ko metti ba bind sëriñ bi ab leetar wax ko ne ko rabbi sijnu, jox aaya ba suñu borom wax ne rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una li ilayhi, mooy bëggu la dem soldaar di liggéeyal keneen ku may sëriñ bi. Waaye Yàlla dogal jotu la dem soldaar, ab diir lañ ca teg rek mu dal di génn àdduna.
Bi mu génnee àdduna bañ koy denc keroog Sëñ Tuubaa ci moom da caa wax lu yéeme, ndax dafa wax ne malaaka ya ko doon laaj de ba ñëwee ne ko man rabbuka, da leen a gëdd ne leen waaw yéen da ngeen a xam beneen buur bu am ba ngeen di laaj bu may Yàlla bay xam bay laaj ba xam am man rabbuka. Nee na malaayka yi ne picc daw. Noonu yi lañ meloon ci seenub yëngu yépp, Yàlla rek lañ ko bëgg di yëngul, duñ ko bëgg yëngul keneen ku may Yàlla. Ñi ci jot a dem ca soldaar sa itam ci ndigalu sëñ bi lañ ca demee, ndax moo leen julleel boppam, ñaanal leen boppam, dénk leen, sàmm leen, wax leen itam, dig leen ci itam. Loola tax ñu doog a dem, waaye bu doon ñoo tubaab yi rek duñ dem fenn, ñoom Sëñ Tuubaa lañ doon liggéeyal foofee. Ci wàllu joxe sa alal ci yoonu Yàlla itam mënoon nañ cee joxe misaal. Gis nañ ku mel ne borom Daarul Muxti dafa am jamono yoo xam dafa wutlu ay li ñuy wax mbaam ngonk, da ko daa wutlu ba wut ci téeméer ak nangam ngir di ko di ci sëf ay xéewal di yóbbu ci sëñ ba. Gis nañ sëñ ba Ndumbe itam bi nga xamee ne sëñ bi woote na jumaay njaareem jooji, da caa gàlloo woon at mu ne 100 000, te jamono jooji 100 000 yombut. Sëñ Musaa Ka wax ne jumaa ji ngir ba ñuy sasoo 100 000 la ca sasoo, te mës la yàq lam fasoo. Mi ngo sëñ Masamba Diop Sam, gis nañ ko mel ne Cheikh Ibrahima Diop Mashar yi di yéem sëf yim daa sëf di yóbbu ca sëñ ba. Wa minhu ruslun tara tatra li sayyidina al-mbakki fi kulli waqtin wa huwa qad nasara. Sëñ Balla Fali Jeng masalan, moom it gis nañ ko mel ne sëñ Musaa Ka di ko waxal lim daa yóbbu ci sëriñ ba, fobu joggal di dem di ko yóbbu Tuuba, wa saakuy ceeb wa xandi diw wa maali. Soxna Asu Gaawaan itam noonu, wax na ne am na jamono dëkk bi ndox jafe fa, mu wut lu xaw a jege 20 xandi ak nangam di ko duy lu bis bu set ngir nit ñi mën a am ndox. Bu dee ci wàllu xam-xam, seen yitte da nga jàpp ne foofu la gën a kawe, maanaam mag ñi àndoon sëñ bi amutoon ab jaahil, te kenn ku ne itam ci ñoom am na lu mu liggéey ci xam-xam, da ci am loo xam ni xëy na dafa dem ba ñàkk a toppatoo ak ñàkk a sonne tax mu réerlu, waaye ñu bari ñoom bind nañ. Sëñ Mbàkke Buso mën naa ci joxe misaal, nga xam daana wax ci 20 fànn ak lu topp, fànni xam-xam yu bokkul. Bind na itam lu bare bare bare, lu mel ni amaanul balid min xataril taqlid, min xataril taqlid, ak lu mel risaala boo xam da ko def ci rasmul mushaf, fànnu rasmul mushaf, ni ñuy bindi alquranul karim, ak benn risaala boo xam da ko def ci ilmul faraid, ak yawaqitu salaat fii taqribi awqaati salaat. Boo demee ci majmu'a Sëñ Mbàkke Buso bi da nga gis ay xeeti fànn yu bare bare yoo xam ne bind na ci. Ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam dafa seeyoon moom ci bëgg Sëñ Tuubaa, gis nañ mu bind Jazbul Murid. Sëñ mu dem moom it di ko seey ci sëriñ bi, waaye gis nañ mu tafsir alquranul karim ci al-lughal wolofiya, ci làkk wolof. Bind na itam tashilu siaab fi i'rabi saadat tulaab ak al istighna an docteur bil xijaab, ay yeneen téere yu bare bare yoo xam ne bind na ko. Sëñ Mamar Sey Lampum Njàmbur gis nañ mu bind lu mel ne kitaabu tamyiz bayna al xaqi wal baatil. Sëñ ma Yaasin Ummi Jeng bind na lu bari, bokk na ca Sullamu Ridwaan fi duaa nabi adnaan ak yeneen i xasayid. Kon jëmmi xam-xamit dañ caa feeñal yitte ju kawe kawe kawe, te sëñ bi moo leen ca nàmpatal itam. Niñ daa jàngalee diine itam amoon nañ ci manhaj bu leer boo xam ne sëñ Musaa Ka tënk na ko, te mooy li mu wax ne lu ma la wax ci alquran laa tuxale wala xadis wala ci daam laa ko jëlee. Maanaam manhaj bu leer mooy alquran ak xadis ak njàngaleem sëriñ bi kese, amul leen luñ ca yokk. Ci alquran karim moom itam wane nañ ci yitte ju kawe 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 joo xam ni ju yéeme la, ci mokkal ko ak di ko jàngale ak di ko defari bërëb. Daaray kaamil ci sëñ bi lañ ko njëkk a xamee, bërëb boo xam ne jàng alquran rek ak bind ko lañ fa def. Gis nañ ci mag ñi léeg-léeg ñu wax la ne bindal nañ sëñ bi ay kaamil yoo xam ni sax yow dalay jaaxal lool nu mu xaje ci dund. Sëñ Mbàkke Kanni Buso wax na ne sëñ Moustapha May daana wax ne lim bind ci kaamil bindal ko sëriñ bi xaw naa jege 60 kaamil ak ñett. Sëñ Moustapha May moom sax waajuram moom it 60 kaamil ak nangam bindal na ko sëñ bi.
Ku mel ne sëñ Aafi Ahmadu Ñang bindal na sëñ bi 30 kaamil ak nangam. Sëñ Baara Faati Mbooj moom it lu mat 33 ci ay kaamil. Sëñ Aliou Seck Wanaar 40 kaamil la ñuy wax ne bindal na ko sëñ bi. Nga xam ne da ngay gis ñoom bind alquran, xam nga sëñ Tuubaa moom dawul doyal ci alquran, loo ko ci indi rek sax mu wecc ko ko, te da ko daa bind lu itam. Noonu lañ meloon itam ci di ko jàng. Fi ne ñëpp ci mag ñi sulusul quran lañ daa jàng. Borom Daaru Muxti sulusul quran la daa jàng bis bu ne, moom la Cheikh Abdou Khoudoss daa wax. Te loolu am na ci majmuwa bi boo xam ne sëñ mag bi ci moom sëñ Seelu daana wax ne dafa xëy suba ne leen digal naa leen yéen ñëpp ngeen di jàng sulusul quran, mooy 20 isi bi alquran bis bu ne. Nee na booba ña nga xam ne mënuñu woon ijji sax dañoo dem di liifantu ba niñ di ba mujj di jàng 20 isi bi yooyu sëñ bi digle. Nga xam ne mag ñi daanaka ñëpp sulusul quran moo doon seen waqafu alquranul karim. Gis nañ ko mel ne sëñ Aafe Mbàkke keroog ba mu mokkalee ñëw ngir ñu xam ne mokkal na, sëñ Mamoor Jaara wax ne bis bu ne da ko doon téyel ab kaamil lu ma 100 fan, 100 bis doog a saxal ne mokkal na. Kon alquranul karim moom mën nañ ne moo doon seen maanaam feeñal nañ ci yitte ju kawe kawe ju yéemu. Bu dee ci waxi sëñ bi itam noonu lañ ko joxe woon gëdd ak yitte. Ku mel ne sëñ Masamba Mbàkke nga xam ne dafa mel ne moom suñ borom da ko waajaloon ngir waxi Sëriñ Tuubaa ci moom, da ko mënoon takk, mënoon koo wattu, te baat yi sëriñ bi wax moom lay waxaat. Gis nañ sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma ba mu koy martial dafa wax ne man li ahadisi hada cheikhi yajmauha xifdan saxiixan wala tulfiihi yaxtabitu. Nga xam ne waxi sëñ bi na mu ko daa wattoo, ni mu ko daa mokkale, ni mu ko daa takke, ba bind na sax xëy na lam ca bind génnagul, mi ngi ci njabootam, waaye bind na ci dafa mel ne ci mbir waxi sëñ bi. Bari na ci mag ñi ñoo xam ne sax bind nañ ay majmuwaat. Gis nañ majmuwaat sëñ Mor Penda Lo, nga xam ne ñoom dañ daa toog fi sëñ bi, li sëñ bi wax moom la ñuy bind, ak sëñ Maxtaar Bintaloo, ak ku mel ne Baye Sëriñ Sill, ak sëñ ma Bañi Njaay, nga xam ne li sëñ bi wax moom la ñuy bind di ko arabal. Majmuwa bii ngeen gis muy Cheikh Abdoulaye bi ak bi ci des, li ci ëpp cosaan la wolof la woon, ñoom ñoo ko arabal. Am na ci ñoo xam ne wax na ne buñ masaa jóge ci sëñ ba duñ nangoo wax ak kenn, dañuy bëgg a bind lañ dégg ci sëñ ba ba noppi doog a wax ak keneen. Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana moom na ko kenn ci ñoom waxe rek, sinwul xadimi xibbuhu wa wi'aawu ulumihi, moo doon ndabul xam-xami sëriñ bi moom. Gis nañ li mu bind ak li mu dajale ci waxi sëriñ bi. Jikko ju rafet itam, jikko ju rafet it muy makaarimul axlaaq, wane nañ ca yitte ju kawe joo xam ni itam seen ndend yomb ca. Ci misaal rek man dama cee joxe misaal sëñ Ahmadou Bousso moom sëñ Bousso bi, nga xam ne moom dafa nekkoon koo xam ne foo ko gis day reetaan rek, day muuñ. Biñ ko laajee lu tax nga bari jàmm, dafa wax ne man dama gisul ci àdduna lu ma jaral mer. Nga xam ne mer xawutoon a bokk ci ñoom daanaka. Loolu ba tey mën nañ cee jox misaal ko mel ne sëñ Mahmoud Mbegere, bokk ci njëkk a ànd ak sëñ bi fii ci Mbàkke Kajoor. Sëñ bi mas na ko yebal fi bërëb, ay gaay yi dogale ko, bëgg a nangu li mu yor ba sonal ko, te fekk boobu mi ngi geesi, waaye jot a génne jeesi ji. Nee na bi mu delsee ci sëñ bi, sëñ bi laaj ko lu tee nga jëfandikoo jeesi ji, mu ne ko dama merut moo tax, bu ma meroon génne ko. Gis nañ ku mel ne sëñ jéeri waa daan sugu wax ne ak genn gileemam mas naa romb ci ab tool for ca dara, waaye dafa jël gileem nga jox ko borom tool ba ngir fayee ko ko. Xool jikko yooyu rek. Sëñ Aliou Seck wanaar mën nañ cee joxe misaal ba tey, moom danaa wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man, xamal ne am nga dal, fu ma lay dalal am naa ko. Képp ku jóge fi man itam di dem, xamal ne bàyyi nga fi koo xam ne waxtu ne mi ngi lay ñaanal. Noonu lañ meloon itam ci sàmm. Loolu mën nañ cee joxe misaal ku mel ne sëñ Masamba Kanni Bousso, moom it dafa am bis muy siyaare ji sëriñ ba, nee na dem ba ci yoon wi julli yoor yoor jot, mu wàcc di julli yoor yoor. Yàlla dogal mu yoroon ñaari dërëm yoo xam ne moom la bëggoon a siyaare sëñ ba, ñaari dërëm yi rot fa. Ba mu delloo, ba mu demee gisu ko, mu ñëw di ko xool far gis fa ñetti dërëm, te ñetti dërëm yépp nuroo.
Xamul ban la ci moom ak bu mu ci moomut, mu far fa bàyyi ñetti dërëm yépp. Seetal lool rek. Bu dee ci ragal Yàlla ba tey da ngay fekk moom it ñoom it yitte ju kawe lañ ca amoon, parce que bu kawe lañ ca doon doxe. Ragal Yàlla ca dayo ragal Yàlla gis nañ ko ma ne maam Cheikh Anta leetar boo xam ne ñu bari xëy na gis nañ ko, da bind mboolem taalibeem yi ay leetar, ab leetar ne leen li ma leen di digal mooy ngeen ragal Yàlla te di ko topp, di def farata yi tey topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola ku ca ne maag yow a ànd, waaye ku juyoog loolu nag te tuuboo ko ba dem yomal xiyaam bul yedd ku may sa bopp. Te loolu mag ñu bari itam def nañ ko. Sëñ Issa Diène def na lu xaw mel noonu. Daana wax ne képp ku ànd ak man na ngay taqoo di jëfe sariya, ku def leneen nag na nga seeti keneen te xam ne noonu àndunu. Mag ñi loolu képp ku mas a àndal ci dëgg googu rek lañ daa ànd ak yow. Doonoon ñu woyof itam, woyof it feeñal nañ ci yitte ju kawe. Sëñ Baara Gay mu sëñ Baara Xërifaal itam gis nañ moom daa wax ne daa wax lu bare bari ne Yàlla maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo nëbb samay sikk. Di ko daa wax ay taalibeem ne leen bu ngeen xamoon li ne ci man ci sikk de du ngeen ma bëgg a teg bët sax. Sëñ Bay Jaxate gis nañ mu wax ci wàllu loo xam ne day tegtale woyof googu, mooy fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Isaar muy sa morom gënal la sa bopp, loolu it feeñal nañ ci lu kawe. Mën nañ ci joxe misaal yu bare bari, mën nañ ci joxe misaal ko mel sëñ Moor Njaay Tungaar, nga xam ne moom wax ne sëñ bi da ko mos a wax ne ko yow ak sëñ Issa Diène dana ci am koo xam ni suñu borom dana ko teg nattu jël ay bëtam muur ay bëtam. Waaye dafa wax sëñ bi ne ko maa ngi sàkku nga ñaanal ma sa borom mu teg ma ko te bàyyi sëñ Isaa, ndax sëñ Isaa daa am liggéey bu mu war a liggéey. Waaye doonoon itam ak njàmbaar yi dañ ko daa feeñal ci lépp. Gis nañ ku mel ne sëñ Aliou Diouf Lambaay, sëñ Babacar Cargaan, sëñ Mor Mané, nañu taxawee ca kanam buurub Lambaay boobee, buurub Bawol. Ku ne seetlu na ko, wax ko wax joo xam ne kenn mësu koo wax, te boobu mu leen doon bàyyiloo sëriñ bi. Ak ñeneen ak ñeneen. Bu dee dëdd adduna itam feeñal nañ ci misaal yu kawe yoo xam ni mas na ko dégg ca sëñ bi ci moom moo bëggutoon daray adduna taq leen. Maam Cheikh Ibrahima Fall keroog ba muy jébbalu ci sëriñ bi te wax ko waxam ju kawe joojee ne ko man kat damay wut ku ma àggale ca Yàlla, ki may wut bu ma ko gisutoon da gis xabroom itam la ma bëgg ci moom sama pas-pas dana ma ko may. Waaye sëñ bi da ko wax ne ko kat fii ci àdduna bul fi séentu sax mbaar mu lay keral. Noonu yi lañ demee woon. Gis nañ kenn ci mag ñi ku ñuy wax sëñ Banda Saw, am na ku ko doon mas di sàkkul ci sëriñ bi mu defal ko teraanga ak xéewali àdduna, waaye sëñ bi da ko woolu ne ko nga dégg li kii di wax. Ba mu ko waxee ba noppi dafa jug ne banda akuk ceex a cam a cam di dem ba génn jataay ba. Sëñ Tuubaa ne jëmm jii de ni ngeen ko gisee nii bari na ñoo xam ne maqaamaam buñ ko xamoon danañ xeeb seeni maqaama. Nga xam ne dafa am ci biir mag ñi ñoo xam ni dañoo muuru kenn xamu leen teñ fees dell. Sëñ ma Babou Gueye keroog bi mu noppaloo sëriñ bi ci boobu moo ko seereel ne ko keroog dafa jàng aaya wa mal xayaatu dunya illa mataaul ghurur, ne waaye adduna de wóorul ma baabu mi. Noonu lañ feese woon itam ci xam Yàlla, am kersa lool itam ci seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak sëriñ bi, di sàmm itam ndénkaani sëriñ bi. Lu ci ne mënoon naa cee joxe ay misaal. Sëñ Omar Diop nga xam ne sëñ bi da koo dénkoon mu bañ a am bor, waaye boobee la gëj a am bor ci kaw suuf, nga xam ne mësul am bor moom ginnaaw ba. Gis nañ loolu nag yoon wi leen sëñ bi soob moo taxoon ñu fees del ak ay xikam. Seen wax jëpp wax ju am njariñ la. Mag ñi nga àndoon sëñ bi ak ñi leen xaw a taq sax koo ci dend ne tuut jariñu, ndax seen wax jëpp wax ju baax la, ju am njariñ, juy ànd ak leer itam boole ci. Mën naa cee joxe misaal mu gàtt ci lu mel ne xikam yi sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi daan wax, nga xam ne danaa wax ne moom am na loo xam sax dañ ko askan sëñ bi léeg-léeg, waaye mel na ne moo ko wax, mooy li mu wax naa du ma tooñ te.
Te du ma fayu ak tooñ, ndax kuy tooñ du mucc, kuy fayu ak tooñ it du të, kuy xëccoo du am jàmm, mbër moo daaneel meneen ngemb. Loolu xikam la, xikma la. Dara wax ne doomi soxna bu jàngul taq, bu liggéeyul loof, bu sëncul réer, bu jaxasoo buur yàqu. Dara wax ne adduna ñaari siin rek la, mooy sàmm ak sonn. Dara wax ne lii tax a yegg yàq rek la, mooy yanu la nga àttan, di dox ni nga mane te dëgërloo Yàlla. Mboolem la ca téere yi daanaka moom la gàttal fii. Nee na lii tee yegg itam juróom rek la, mooy xir ak rëy ak iñaan ak dégg pexem jigéen ak dugg bunt boo xamul ab génn waayam, muy dem rek. Kon seen wax jëpp wax ju kawe la daa doon, yitte yu kawe itam moom lañ amoon. Mënoon nañ jox misaal ci ay xeeti yitte yoo xam ne daanaka amatul. Gis nañ ku mel ne sëñ Afiya Ahmadou Bousso, mu sëñ Bousso bi, wax ne bu masaani siyaare ji Touba, jóge foofee ca foofee ñu dëkk, bu ñëwee ba mbal ci lay simmi ay dàllam, dootu war, nga xam ne li des ci suuf si du fi war mukk, du sol ay dàll itam. Te bu ñëwee ci bërëbu sëñ bi itam du nangoo sax dox, day raam. Sëñ Moussa Ka mii ngeen xam borom way yi, wax na ne bi muy ànd ak sëriñ bi dara wax ne moom turam rek bu ko sëñ bi tuddee loolu dara gënu koo rëy ci àdduna ci lim xam. Benn bis neen lañuy liggéey ba sëñ bi ñëw fekk ko fa tudd aw turam, waaye keroog wax nañ dafa xëm muy dem rek ak yitte yu kawe yoo xam ne gis nañ ko mel ne soxna Fatija moom borom Touba, nga xam ne saxaar gi bu masaa jógee Touba ba romb Darou Salaam day simmi ay dàllam, moom wax ne saxaar gee jógee Touba noo ngi koy siyaar. Bu dee borom ki nga xam ne moom lañ tudde bis bii nag muy Sëñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne moom ni ma ko waxee rek doon jëmm joo xam ni dafa teel a ànd ak sëriñ bi, ndax Mamour Anta Sali ca daara Mamour Anta Sali la demoon doon fa jàng, fa la xamanteeg sëriñ bi, bi sëriñ bi woote itam mu topp ci ginnaawam. Waaye gis ngeen ba muy ànd ak moom it, gis ngeen bayit yooyu mu wax: lillahi qad zurtuhu la gayruhu arabi is laysa zinatu hindin bi xawjaati. Dara adduna du woon yitteem, suñu borom rek moom la doon wut, moo ko booleeg sëriñ bi itam. Doonoon koo xam ne daa boole sharia ak xaqiqa. Sëriñ Basiiru waxal na ko jikko yu rafet yu kawe, ndax dafa wax ne moom min baqiyati saalihiina, maanaam dafa desiiti gaañu baax ñi ca la bokk. Wax ne ku bari woon lu muy woor la, ku bari woon itam lu muy taxawe guddi yi la, sawaaman qawaaman laa yafturu an alquran. Maanaam alquran daanaka daawul dog ci làmmiñam, waxtu ne mi ngi jàng alquranul karim. Waaye doonoon koo xam ni itam ab jaxasoo dawul bari ab jaxasoo ak nit ñi. Wax na ne sax sëñ bi bi muy jébbalu wax na ko ne ko fii de boo fi toogee, am na nu ñu koy nettalee, wax ne sëñ bi doon Asan da ngaa ñëw, mu ne ko ñëw naa, mu ne ko fii de boo fi toogee da nga dem ba li picc yi sab di nga ko xam. Te noonee la demee. Bokk ci njëkk a topp sëriñ bi, dëddu adduna nag, dëddu adduna goo xam ni li ciy misaal mooy li sëñ Basiiru nettali ci Minanul Baaqil Xadiim, wax ne sëñ Mamoor Jaara dafa mas a yable ci moom ndaw di ko wax ne ko dama laa gëj a gis, waaye mu tontu ko ci leetar, dindi nag ab bijaaw ci biir ci bijaawam def ko ci leetar bi, ne ko gan gii moo ma gane si te tiital ma, moo tax amatuma jenn yitte ci lenn lu may mbiri àdduna. Te xam ne loolee du mbirum àdduna, maanaam seeti sëñ Mamoor Jaara loolu siyaara boobu tawfeex, loolu mbirum àllaaxira la. Waaye gis ngeen dañoo amutoon yitte ci lenn lu may suñu borom tabaaraka wa taala rek. Sëñ bi ci moom itam moo ko tazkiyal boppam, sëñ bi moo ko tazkiyal boppam, ndax leetar bee mu bind sëñ Omar Diop da ko caa wax ne ko wa ila jaarika alladi fi'luhu kasmihi, sa dëkkandoo ji nga xam ne aw turam moo jëfama bokk, xasan la tudd, jëfam it jëfu xasan la. Kon loolu tazkiya sëñ bi Jóob moo ko tazkiyal boppam. Mu doon jëmm joo xam ne sëñ bi Jóob moo ko gërëmal boppam itam, ngërëm loo xam ne da ko bind.
Li mu wax ne bayit yam ko bind wax ne jazaaka rabbuka fi daareeni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu. Foofa wax na ko ci ne waaw, ca biir bayit ya boo ko toppee ngir bañ a guddal, wax na ca luy firndeel ngërëm loolu yi nga xam ne moom la ko sëñ bi gërëm te muy ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Basiru it wax na ne mas naa waxtaan ak kenn ci njabootam, mu ne ko kenn ci njabootu sëñ Daaru Asan, mu ne ko seen waajur de sëñ Daaru Asan daan leen dénk ne leen na ngeen farlu ci lu baax, ci def farata yi, di jaamu Yàlla, di def farata yi ak lu ngeen man ci naafila. Ndax kat sëñ bu mag bii de ba ma dalee ànd ak moom ba léegi mësumaa digal lenn loo xam ne njariñam a ngi ci, sama njariñu bopp rek ak lu may jariñ tey ak ëllëg rek moom la may digal. Ne loolu la daa dénk ak njabootam. Kon mu am nag menn mbir moo xam ni mag ñëpp a ca feeñal yitte ju kawe, te foofu la ñuy daaneele insha allahu taala, te mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Dañoo maase woon ci bëgg Sëñ Tuubaa moom. Loola moom feeñal nañ ca yitte ju kawe, pas-pas bu kawe, pëstéef bu kawe boo xam ne dootu yombati. Sëñ Tuubaa moo doon seen lépp, moo doon ruux ak seen dund. Gis nañ sëñ Mat Lamin Goy jëmmooy dara wax ne moom Sëñ Tuubaa ci moom bu amoon bu doon loo xam ne mas na ko amalu njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Maanaam bëgg Sëñ Tuubaa ci mooy buntu jariñu ci sëñ bi. Dina wax lu bare bare ne yoon wi ak murit bu doon jëmm, yaram wii ngay gis mooy sariya ju teg ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi mooy ay teggin. Sekkare mbir mi nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg rasulullahi ak bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nañ ko mel ne sëñ Siréloo, Cheikh Nasiru Diin, mu sëñ Siréloo, keroog ba fa sëñ bi jaaree jóge ci tukki bi te ñëw am mag ñu ko gàttanu ci dëkk ba bëggoon koo daloo, waaye mu romb leen fa moom sëñ mag bi dem ba ci sëñ Siré ne ko: Siré, ana foo may dalal? Sëñ Siré dara wax ne baat boobee, Siré ana foo may dalal, xawma lu ko dàq ci kaw suuf moom, amul lenn lu ko gën a neex ci bànneex yi ci kaw suuf moom, amul lenn lu ko ci dàq. Nee na yow man xiyam daal bu ñu fa demee bañ dugg àjjana ma seet ba xam dana am lu ko nuroog moom foofee. Loolu dañ nga xam ne mosuñoo bëgg a teqali ko moom. Am na ko ñox sëñ Ahmadou Dieye Mbakke, wax na ne keroog bi ko sëñ bi gërëm ca Mbakke Kajoor, ca Gànnaar, ba ne ko yow kat Yàlla gërëm na la, am nga ngërëm, suñu borom gërëm na la, laq nga sama ngërëm. Ne ko nag daal di bëgg ko yeewi ngir mu ñëw Sénégal, da ko wax ne ngërëm yooyu de buñ mën a teqaleeg yow moom soxlawuma ko. Loolu mooy li sëñ Bay Jaxate daa wax ne banaa lépp maa ngi ci sab ëtt tey, faxas naa lu dul yow falang naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falang naa ko it ba dootul ñëwit. Maanaam loolu mooy mantiqu mag ñëpp, ci loolu lañ nekkoon. Cheikh Ibrahima Diop Machar yi gis nga diwaanam bi wax mantiq boobu lay waxee, mantiqul xubbi wal isq ci seenub sëriñ. Ida taaba fi layla hawan li muhibbiha fama taaba li illa suran li ximaaka wa in kaana dikraha siwaakan li shaiqin fa laysa siwaaki ya malaadu siwaaka uhibbu min al aswaaki xaqan araaka laalliya in qultu al araaka araaka. Bi sëñ bi demee ci géej gi gis nañ mag mu ne ak doxinam ci bëgg sëñ bi nga xam ne moom lañ teqalikoon. Gis nañ sëñ Balla Coro bëggoon a toppi sëriñ bi, ñoo xamal ko ne ko faw boo jàngoon tubaab ba am di maanaam shahada sàngam dañ la may nga dem, mu jaral ko jàng tubaab fi ne. Loolu moo tax mu jàng tubaab fi ne ba am ca shahada boobee ba war a dem. Borom Daaru Muxti boobu moo ne ko yow na sëñ maam Cheikh Anta dem, nga xam ne ay këyitam ca la maam Cheikh Anta demee. Yow xool yitte ju kawe jooju sëñ bi, nga xam ne amuñu woon jenn yitte, jenn bëgg-bëgg lu may sëñ bi, ak bëgguñu ko sori itam. Gis nañ ko mel ne sëñ ma Fëri Njaay masalan, nga xam ne moom dafa topp àll bi, mënut a nekk ci nit daanaka bi sëñ bi demee. Maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moom da koo jaral ñay politique mu dem am ca ñum jaxasoon, am ñum ca jàppale ngir kookee bu gañee ci politique bi mën a fexe ba sëñ bi dellu si. Nga xam ne ci pexem dox na lu baree bari ngir sëñ bi ñu delloosi ko ci réew mi. La ko jaral dugg ci politique, loolu ngay seet. Moo tax sëñ Tuubaa moo doon lépp ci ñoom. Sëñ Malick Basin si dara wax ne sëñ Tuubaa ndox la muy yokku mar. Waaye nag bi fi sëñ bi ginnaaw sëñ bi itam gis nañ ñu wane cofeel bu rëy ci, gis nañ sëñ Issa Diène dara wax ne sëñ mag bi de bu del si waatoon Dinaa ko liggéey liggéey boo xam ni du ma taxaw, te dinaa dem ba sama yàpp yaram wi ak sama yax yi jaxasoo. Gis nañ kenn ci mag ñi, sëñ Mansour Jaw boobu ma doon wax xasida goo xam ne daane ab kii ala bu'di Tuuba daari qudwatina, maa ne sori gim sorente Tuuba moom lay jooy. Waaye mësuñoo parparloo nag, mësuñoo am itam xejj ak seen. Sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi moom ma waxoon dara wax ne li askanoo ca maaram awma ci ku may boot di kaata ka ca des. Am na ko jox sëñ Mor Warxa Kan danaa wax ne sama jëmm jii de bu ma ko mënoon a xaaj séddale ko njabootu sëñ bi, kenn ko da nga ci am sa wàll. Noonu lañ meloon, xol bi sëñ Tuubaa rek ko fees, waaye lépp sëñ bi nag lañ jàppandoo, amuñu ci xejj ak seen, ñëpp lañ bëgg. Sëñ bi itam delloo leen njukkal, sëñ bi delloo leen lañ ko jox rek la leen delloo. Sëñ Tuubaa ku gore la, wax ne ci mujj gi bokk na jotaay yi mujj a toog ak ñoom, dafa nuyoo ñetti yoon, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba mu ñetti yoon, ne leen li ngeen amoon lépp de jox ngeen ma ko, seeni njaboot it delloo ngeen ko ci man, ndax ñi ci ëpp man ngeen ko tudde, waaye na ngeen xam ne ñimewuma bor, waaye suñu borom defal na ma loo xam ni yéen ñëpp insha allahu taala xaj ngeen ci, te na ngeen rafet njort. Moo tax ñu gis mu leen mu bégal leen bég yu bare bare ci mbindam. Gàttal gi mooy mag ñii daal ñooy sunu mag ñooñu, ulaika abai fa ji'ni bi mithlihim. Mag lañ ñoo xam ni fa ñu nekkoon ci mbaax ak ragal Yàlla ak sàmm ngor ak jege Yàlla ak kawe ak mbooleem xeeti jikko yu rafet yépp, ak maanaam ku mel ni ñoom ci kaw suuf moom mësuta yomb. Bu fekkee mas na koo xam sax nag, xanaa saxaaba yi yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Misaal moo bëgg rek ci xeeti jikko yeeg mbiri baax yi baax yépp rek xamal ne mi ngi ci ñoom. Ma in nuridu namuzajan fi xaslatin illa wa nul fiha lada al abai. Unzur ila al mibraari sëñ daam abdukum fi naflihi bi kitaabi rabbi samaay. Wanzur ila nadbil jawaadi masamba fi nafaqaatihi tafra ala alfuqaraai. Unzur ila sëñ daaru njaay fi zuhdihi fi shukrihi fi xawfihi bi rajaayi. Hal min mudaanin ibra faal fi himmatin ulya wa sidqi iradatin wa saxaay. Aw hal yudaana ibra Faati bi ilmihi wa salaatihi wa bi yumnihi wa dakaayi. Sëñ Mat Lamin Gay laa yudaana fi tawaaduihi liman yati min adduafaay. Misaal moo bëgg rek mën nga ko amee sunu mag ñi. Yal na Yàlla taas ñoom te teg nu nag ca seen yoon woowee tan ban ko wàcc ci daray sëriñ bi. Maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah.